Kon ñu dellusiwaat rek gën a mottali li des ci xissa bi, muy yonent Yàlla Shuaybu. Gis nga ne kon noonu rek lañ jàpp woon ak moom, demoon na ba xatal leen lool, ba ñu ngi eggoon ci xalaatu sax bu wutul jéemal koo sàkkal pexe rey ko, ndax rek déranger gu mu leen déranger. Waaye nag Yàlla daal mujj na ko musal alak ña nga xam ne rek ñoom ñoo ko weddi woon. Moom nag bi mu leen tollee foofu nag teewul mën na leen nag mbir yi mën naa bañ a egg foofu nag, ndax man duma lu dul rek ku Yàlla yónni ma war a jotal li ma Yàlla yónni. Am nañu Yàlla dogal nangu nañ li ma Yàlla yónni ci ñoom, am ñu nanguwul. Dama bëggoon nag léegi kon ñi jot a gëm moom ñu baleen ñun ak li ñu gëm, te ñi weddi ñu baleen ak lañu weddi ba Yàlla àtte suñu diggante. Loolu wax ci Suuratul Araf bi mu ne wa in kaana taifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi wa taifatun lam yuminu, léegi fasbiru xata yaxkuma Allahu baynana wa huwa xayrul xaakimin. Wa in kaan dem nekk na taifatun benn pàcc, benn kuréel boobu minkum ci yéen boo xam ne ñoom amanoo gëm nañ billazi ci li nga xam ne ursiltu bihi moom lañ ma yónni. Teewul nag wa taifatun am beneen kuréel boo xam ne ñoom lam yuminu gëmuñu. Léegi damaa bëggoon rek kon ñu bàyyi noonu ku ne nekk ci la mu gëm. Fasbiru ngeen xaar rek xataa yaxkuma Allahu baynana ba Yàlla àtte suñ diggante, ndax waxu moom Yàlla xayrul xaakimin mooy ngën gi aji àtte. Waaw, léegi daal kon dama bëggoon rek ku ne daal na ne ci lam gëm rek ñu dox. Defe naa ne balay yàgg Yàlla dana àtte suñ diggante, comme noonu la demee moom. Fasbiru xataa yaxkuma Allahu baynana wa huwa xayrul xaakimin. Moo tax mu ne leen léegi moom i'maloo rek, maanaam i'maloo ala makanatikum wa inni aamilun sawfa ta'lamun. Léegi dox leen ci seenu yoon rek te ngeen jëf, ñu leen ñu ne ci suñu yoon tey jëf. I'malu ala makanatikum, ñu nit man ak ñi ma gëm, inni aamilun sawfa ta'lamun. Léegi man yatihi azabun yuxsihi wa man huwa kaazibun. Léegi wartaqibu inni ma'akum raqib. Nekk leen ci li ngeen gëm, ñu nit ñu nekk ci li ñu gëm rek. Des na tuuti dañu xam man yatihi azabun yuxzihi, kan la mbugal di dikkal mu koy gàcceel di ko doyadal, wa man huwa kaadibun, ak kan moo nekk ci ay fen. Léegi kon fartaqibu inni ma'akum raqib, fuglu leen mbir yi rek ngeen bàyyi ko xel, ñu nit ñu bàyyi xel, nañ bàyyante xel rek. Léegi rek ñu xam ku nekk ci dëgg. Te noonu lañ def diir bu yàgg, diir bu néew Yàlla àtte mbir ya, ndax wala ma jaa amruna najjayna Shuayban wallazina amanu maahu bi rahmatin minna wa axazat alladina zalamu sayxatu fa asbahu fi deerihim jaasimin. Su borom nee na ba suñu mbir dikkee muy dogal ba ak àtte ba, najjaynaa Shuayban, musal nañ yonent Yàlla Shuayb, waaye wallazina amanu maahu, ak ñooñe nga xam ne ñoo gëmoon te ànd ak moom, muy kuréel ba ko gëmoon te ànd ak moom. Moo tax may wax ne toujours rek a maahu ji daf ciy am solo. Yonent bi Yàlla wala ndawul Yàlla bu dikkee gin doon tëgg gëm nga Yàlla sax doyul, boole ci ànd ak moom. Ndawul Yàlla des koy topp, yonent bi Yàlla des koy topp, ndawul Yàlla dañ koy topp. Wala sina amanu maahu, fu mu fi waxee fu mu musale bi yonente rek dangay gis mu boole ci ne wallazina amanu daane waaye maahu, ñu gëm bañ gëmee ba noppi nag maahu te ànd ak moom ndawul Yàlla loolu. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee fii bari na ñoo xam ne bi fi sëñ bi dund ci kaw suuf ñu ngi fiy dund ci kaw suuf, te taxul dundu sëñ boobee jariñ leen dara, ndax toppuñ ko woon, te sax ay jullit lañu woon. Am na ñu doon dundandoog Sëriñ Tuubaa fii ci Sénégal ci kaw suuf di ay jullit, di xëy di jullee ko woor ak def lépp, waaye day seen njariñ ci sëriñ bi néew na lool, ndax ñàkk topp gañ ko ñàkkoon a topp. Teewul nag jariñu nañ ci sëñ bi, mooy indi na lislaam, indi jàmm ci réew mi. Loolu mën nañu wax ne jariñoo nañ ko ci sëñ bi, waaye nag seenu ñàkkoon a topp sëñ bi nag xañ na leen lu baree baree bare. Kon ginnaaw gëm day ànd ak topp, ndawul Yàlla dañ koy topp, yonent bi Yàlla dañ koy topp. Comme gëm nga ne ci dëgg la nekk kay, kon war ngaa mën a dox ci dëgg googu mu nekk. Loolu mooy tax bu maanaam bu xéewalug suñu borom dikkee nga jot ci, bu mbugalum dikkee itam nga mucc ci. Wallazina amanu maahu bi rahmatin minna. Waaye ñoom it ñu mujj dëgër bopp rek, nga xam ne loolu sax nanguwuñ ko, maanaam bàyyi rek yonent Yàlla Shuayb ak ñi ko gëm.
Kenn ku nekk nekk ci la war a nekk sax, xaar àtte bi Yàlla sax, dañ ne woon duñ ko xaar, loolu duñ ko nangu. Dañ ne woon moom faaw rek maanaam ñu bàyyi lañ nekk fekk si leen wala ñu génne leen dëkk bi. Kon loolu lañ mujj décidé. Ci Laaraaf, qaala al malau allazina stakbaru min xawmihi, gis nga, la nuxrijannaka yaa Shuayb wallazina amanu maaka min qaryatina aw la taudunna fi millatina. Bam naa leen qaala walaw kunna kaarihin, kon day qad iftarayna ala llahi kaziban in udna fi millatikum baxda is najaana allahu minha. Qaalal malawu nag waxoon naa la saa boo ko déggee rek mooy kilifa ya, ñaa nga xam ne ñoo amee alal ja ak daraja ja ca ña wedd Yàlla ñooy wax, te bu ñu waxee ñooy yóbbaale mbooloo mi, toujours ñooy wax ci kàddu mbooloo mi. Maanaam boo ko doon misaal rek ci am réew, léeg-léeg nga dégg ñu ne waa Sénégal nee nañ nangam te yow waxoo, waaye dañuy gis ne ñu yore état bi, nguur gi rek, bu ñu waxee rek seen kàddu ñooy yóbbaale kàddu askan wi. Kon bu nee xaalal malawu rek mooy ña nga xam ne ñooy borom daraja ya ca ña wedd Yàlla. Xaalal malawu lazina stakbaru, bu ne istakbaru ñu rëylu nag, foo ko fekk ñaare day wane na ñooña weddiwul rek ci ñàkk xam, waaye xam nañ dañoo bañ. Ku xam te bañ mooy rëylu. Am na kook day weddi ci ñàkk xam, nga xam ne saa bu xamee rek daal di gëm. Maanaam dafa weddi loo xam ne situl ci moom a tax mu weddi ko, waaye saa bu leeree ci moom rek mu daal di gëm. Ku mel noonu foo ko fekk mu'jiza dana ko amal njariñ, ndax bu mu'jiza feeñee mu gëm. Karaama dana ko amal njariñ, ndax bu feeñee mu gëm. Waaye ki nga xam ne nag xam na ne moom lim nekk du dëgg, daa bañ rek ngir topp rek intérêt, kooku mooy istikbaar bi muy wax, mooy ku rëylu, koo xam ne léegi bañatul ngir ñàkk xam, waaye dafa rëylu. Day dal nag léeg-léeg ñenn ci ñi nga xam ne dañuy nekk ci kanamu yonente di xeex ak moom, wala ñu nekk ci kanamu nitu Yàlla di xeex ak moom. Mën nañ dem ba xam ne lim nekk dëgg la, waaye ak mbañeel moo fay nekk goo xam ne mooy tax duñu ko nangu. Xaalal malaw lazina stakbaru min qawmihi. Boo xoolee nit yonent Yàlla Muusaa yi, njabarkat yéen ko booleeloon te ñu indi woon seen buum ya soppi ko ay jaan ci bëti nit ñi. Gis nga ñooñu ñoom xamoon, ñoom ci seen bopp xam nañ ñoom njabar lañ yor. Maanaam ki yor njabar moom dana xam ne njabar la yor. Xam nañ ne nii ay buum lañ yor, mi ngi nii ñu sëf ci suñuy gileem. Dañoo bëgg nag bu ñu eggee wàcc defi tëpp tëppal ba nit ñi mel ne ku gisi jaan te duy jaan. Kon ñoom xam nañ liñ yor du réalité. Waaye bi ñu dikkee nag Muusaa moom suñ borom jël yat wi soppi ko jaan, muy jaan dëggantaan ba wan na seen jaan yi, ci lañ xamee ne kat ñun ñoo yor njabar, waaye moom mi yorul njabar. Kii li muy woote dëgg la. Taxaw ne amanna bi rabbi Haaruna wa Muusa ci kanamu Firawna te ragaluñ ci dara. Mooy koo xam ne li muy weddi ñàkk xam a tax mu weddi ko, waaye bu xamee rek nangu. Biñ xamee rek dañ ne amanna bi rabbi Haaruna wa Muusa. Bi leen Firawna menacé bëgg leen rey, naan leen dangeen koy gëm te tàgguwu leen maag yéen a ko kompaloo sax, dañ ne ko laa dayra, amul problème, bu la neexee nga rey, boo ñu reyee danañu dee, boo ñu rey danañu dee. Ñun daal li ci suñ ginnaaw lañuy rëccu te ñaan Yàlla jigal ñu ko, waaye li ci suñ kanam moom xam nañ ni ki Yàllaa ko yónni te dañ koy gëm. Waaye ki rëylu moom même mu'jiza du tax mu gëm. Nit yonent Yàlla Saalix yi, gis nga bañ laaje mu'jiza ba giléem nga génn ca doj wa, montagne mos bu jekki-jekki xar, giléem gu ànd ak doomam génn ca, fa la kawteef yam, te teewul dañoo weddi. Fa dem dama alayhim, Yàlla mbugal leen. Ñii nag rëylu googu leen jàpp, nanguwuñ muñ, nanguñu muñ sax nekk ndoog moom ci dëkk bi, mu nekk ci lim ne ñu nekk ci lim ne, loolu sax nanguwuñ ko. Moom faw mu bàyyi lim ne fekk si leen wala ñu génne ko dëkk bi. La nuxrijannaka yaa Shuayb wallazina amanu maaka min qaryatina. Waat nañ ne dañ la génnee dëkk bi, yaag ñi nga ñi la gëm te ànd ak yow. Wallazina amanu maaka min qaryatina, ci suñu dëkk bi, aw la ta'udunna fi millatina, lu dul boo nga xam ne dangaa nangu wëlbatikuwaat bàyyi lool yi nga ne ba set ci wicc te fekk siwaat ñu ci li ñu fas ci suñuy pas-pas. Li yàgg naa am, yàgg naa am. Waaw, waxuma la yenente yi, waaye Sëriñ Tuubaa rek, mag ñi nga xam ne ñoo ko njëkk fekk si ànd ak moom, bari na ci ñoo xam ne lu ne daj nañ ko ci seeni mbokk ak seenu xeet, lu ne wax nañ leen ko, lu ne def nañ leen ko. Bari ca lool ñoo xam ne mujj na seen menn mbokk di leen may soxna, nga xam ne daanaka dañ leen a xaw a gedd, waaye teewul ñu dëgër ca lañ nekk rek. Ba tey mboolem ñooñe nga xam ne ñoo wuy si woon Cheikh Ahmadou Bamba, kenn ku ci nekk tey bu ñu tudd aw askanam di leen jox benn respect wala benn daraja, jëmm joojaa tax.
Moo tax dëgg moom boo ko jàppee da nga koy téye rek, donte ko day mel ne xal walay lakk itam da nga koy téye rek, ndax dëggay dëgg te lu yàgg-yàgg dëggay dëgg. Waaw, dëgg moom boo ko téyee moom, donte dañ lay génnee sab dëkk téye ko rek. Waaw, donte dañuy xayma loo am jox la ko nga génne, téyel sa dëgg rek te xam ne dëgg moom mooy dëgg. Moo tax waxin bi du lu bees nii, lu yàgg ci kaw suuf la. Dangay nangu lii baa nga génn, lu yàgg ci kaw suuf la. Wallazina amanu maaka min xaritina aw la ta'udunna fi millatina. Waaye xoolal Shuayb bu ne leen awalaw kunna kaarihin, ak donte que sib nañ koo def, donte bëgguñ koo def te duñ ko def, da ngeen ñu imposé ñu def ko, faaw daal ñu nangu li ngeen nangu baa ñu génn. Kon day qad iftarayna ala llahi kadiban in udna fi millatikum. Loolu de buñ ko defee kon ñu sos aw dóor ci sun borom. Gindi gi ñu Yàlla génn, ñu xam dëgg, xam neen, topp dëgg. Suñu wëlbatikuwaatee di topp neen day kon ñu fen. Xanaa ñun kon mboolem liñ leen mas a wax ci Yàlla, kon xanaa loolu lépp sax du dëgg, kon dañ doon wax luñ gëmul xanaa. Ne leen duñ ko def mukk. Ginnaaw bu ñu Yàlla gindee duñ coobarewu mukk di génnewaat suñ bopp ci dëgg. Yàlla duñu xolloo ñuy gëm. Qad iftarayna ala llahi kasaban in udna fi millatikum baxda is najjaana allahu minha. Daane wa ma yakunu lana an nauda fiha. Waaw, du Yàlla ci ñun mukk ñuy delluwaat ci pas-pasi zulmaan yi ak lëndëm googu, xalaatuñ ko. Ci gëm Yàlla gi ak wéetal Yàlla gi, jaamu Yàlla gi, sàbbal Yàlla gi, ci lañuy sax faaw ak lu mën a xew. Wa ma yakunu lana an nauda fiha. Ah, daan ne ah illa an yasha Allah, lu dul boog lu soob Yàlla, ndax nag ca dëgg-dëgg yilifun suñuy xol. Waaye li fekk ñi ngi ànd ak suñu xel moom, liñ jàpp duñu ko bàyyi mukk. Inna ardallahi waasi'a, maanaam suuf suñu borom yaatu na. Nit fu mën a jaamoo Yàlla ci kaw suuf yaatu na, bari na. Nit fu mën a jaamoo ci Yàlla ci kaw suuf bari na. Buñ ko xoolee ci suñ kilifa gi ñu am ñun muy Cheikh Ahmadou Bamba rek war a xam loolu. Suufam sii nga xam ne bëggutoon lu dul moom, gënaloon ko fépp, dañ ko ay noonam dañ ko xañ. Dundam gépp presque daanaka nekku fi diir bu am solo. Waaye inna ardallahi waasi'a la dégg rek, xam na ne fépp fu mu dem Yàllaa fa ne te Yàllaa ko moom, te mën nañoo jaamu Yàlla fu ne. Moo tax mu jaamu Yàlla, sujjootal ko ci suuf su ne, ba sujjootal ko cim ndox, ba sujjootal suñ borom cim ndox, ngir rek wéetal Yàlla ak gëm Yàlla. Kookee ku ci xool moom te nga nekk ci dëgg, danga ciy téye rek ak lu mën a xew. Xamal ne suuf sépp nga dëkk, dëkkoo fenn, fépp nga dëkk. Foo mën a nekk rek dëkk fa nga dëkk, te fépp foo nekk rek sa borom ma nga fa ak yow. Yàlla foo ko teewlu rek am ko, foo ko sàbbal teewlu ko rek jot réseau bi. Fépp rek nga nekk, mën ngaa nekk fu ne ci kaw suuf. Bala suñ borom ne sama suuf si yaatu na rek, ci nga war a am yëg-yëg ko xam ne yow fu ne nga mën a dëkk ci kaw suuf. Bul bañ a dëkk fenn. Jaww joo mën a dem rek am na Yàllaa nga fa. Boo fa teewloo suñ borom jaamu ko rek am yëg-yëgu sa borom nii. Yàlla du réseau bi nga yëgee suñ borom du ruq daane ci ruq boo xam ne boo ko génnee ñàkk réseau, déedéet. Foo mën a nekk rek te sàbbaal Yàlla, teewlu màggu Yàlla gi rek, leeru Yàlla dikkal la nii. Ñu ne ko daal suñu xol lañ moomut, waaye illa ay yasha Allah rabbuna, waaye nag li fekk ñi ngi ànd ak suñu xel moom duñ deltu ginnaaw mukk. Te nag wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, Yàlla xam-xamam daj na fépp. Xalallaahi tawakkalna rabbana ftax baynana wa bayna xawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin. Foofu ci la yonent Yàlla Shuayb bu dem ba ñaan sax suñ borom ngir suñ borom àtte nag digganteem ak ñooñu. Mooy rabbana ftax baynana, Yàlla na nga ubbi suñ digganteek ñoom, àtte ñu te dimbali ñu. Wa bayna xawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin. Yàggul dara it ca la suñ borom àtte mbir ya, alak ña nga xam ne ñoom ñoo ko weddi woon, musal ñi nga xam ne ñoo gëm te ànd ak moom. Biñ mënut lool nag, ci lañ mujj nag léegi topp ñi nga xam ne ñoo ko gëm nag, di leen xuppaka def ay menaces yu ne rek ñu leen koy def, di leen tiital ak xatal aka yu kenn xamul rek. Mooy waxaalal malawu allazina kafaru min qawmihi la in ittabaatum shuayban innakum wa izan la xaasirun. Foofu lañ mujj nag. Kon ci daje na leen bay boo ngeen bakki kii ngeen topp da ngeen di torox rek. Waaw, te dañ leen koy waatal kat, mooy la in ittabaatum, mooy maa ngi giñ ne bu ngeen toppee Shuayban, Shuayb bii, innakum wér na ne yéen, da ko feddali, innakum wér na ne izan kon la xaasirun, waat naa ne da ngeen di perte. Maanaam ku ci daje na ko waat, maa ngi lay waatal ci Yàlla. Xam nga soo ñoom gëmuñ Yàlla, waaye dañuy waat ci lañ gëm, lañuy jaamu ñoom.
Ne la maa ngi lay waatal ci Yàlla yi li may jaamu ni nguur si bu ngeen ko bàyyiwul da ngeen di perte. Dara du ngeen ko am, du ngeen tekki dara itam. La in ittabaatum Shuayban innakum wa idan la xaasirun. Boo xoolee ñu toppoon Sëriñ Tuubaa it loolu rek lañ doon dégg. Mag ñi ko toppoon ngir bëgg a jariñ ci seen borom lu ne dégg nañ ko. Jàpp nañ ni ñu topp sëñ bi moom ñu sëñ bi jariñoo rek lañ ci njariñul boppam. Te tey ñooñu la sëñ bi defar bañ defar seenu xeet. La in ittabaatum Shuayban innakum wa idan la xaasirun, kon mooy terme bu yàgg ci kaw suuf la. Waaye sun borom àtte na mbir ya, gis nañ ne ña weddi woon Shuaybu ñoom ñoo perte, ndax ñoom la mbugal dikk ci seen kaw. Fa axazathum rajfatu fa asbahu fi daarihim jaasimin. Ñoom la Yàlla jox ndigal malaayika mu xaacu leen, ñoom la mbugal wàcc ci seen kaw. Waaye kay kon ña gëmoon Shuaybu ñoom pertuñ. Loolu la Alxuraan wax, allazina kazzaboo Shuayban, ñi weddi woon yonent Yàlla Shuaybu ñooñu ñoom ñoo perte, ndax ñoom la mbugal dikkal raaf leen ba bañ mel na ñu amutoon ci kaw suuf, ka an lam yaxnaw fiiha, ba mel na ñu mësta sax ci kaw suuf. Kon allazina kazzaboo Shuayban, ñi weddi Shuaybu, kaanu humul xaasirin. Xoolal rek suñ boroom ni muy waxe, allazina kazzaboo Shuayban, ñi weddi woon Shuaybu, kaanu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk hum ñoom ci dëgg-dëgg alxaasiroona di ña doon ña perte. Maanaam perte gi ñu doon dig ñi topp Shuaybu naan leen la in tabaatum Shuayban innakum idan la xaasirun, suñ borom ne pertanga googu mi ngi dal ci kaw ña weddi woon yonent Yàlla Shuaybu. Muy lu doy waar. Moo tax doomu aadama daal saa bu ko Yàlla joxee dëgg rek na ko téye, te dëgg mooy imaan, islaam, ihsaan, mooy gëm Yàlla ak wéetal ko, sax ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla. Loolu moom boo ci saxee keneen ku ne ci lu dul lool rek nee ko doxal ñu dem, ci kàmb képp lay daan te yow da ngay yéeg. Fatawalla anhum wa qaala yaa xawmi laqad ablaxtukum risalaati rabbi wa nasaxtu lakum fa kayfa asa ala xawmin kafirin. Sooy bi moom it dëddu leen rek di xaar àtte bi Yàlla ci ñoom, ne leen man Yàlla ma yónni woon ci yéen, jotal naa li ma Yàlla yónni ci yéen. Uballixukum risalaati rabbi wa nasaxtu lakum, laabiri naa leen ba tàyyi itam ngir ngeen jub, waaye nag fa kayfa asa ala xawmin kafirin. Xoolal loolu, wane ne lu leen mën a dal ci mbugal rek duma ko naqarlu, ndax jéem naa leen ko fegal ba tàyyi ci wax ngir ngeen jub. Léegi ne kon fa kayfa asa ala xawmin kafirin, nan laay amee lu ma naqari, nan laay tiisloo ci ñoo xam ne dañoo weddi Yàlla ba mbugalum Yàlla wàcc ci seen kaw. Moo tax xissa yonent Yàlla Shuayb moom xissa bu am solo la. Xëy na ni ma ko bëggoon a indee dëgg-dëgg sax des na, waaye tiiwul rek jàpp naa ne mënees na cee seetantal luñ jariñoo. Kon ñi ngi yemale foofu waxtaan wi, di jéggulu ñëpp rek, tey sant ñëpp, tey sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.